Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp, di balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox ci suñuy diggante ak suñuy moroomi jaam. Tomb bi ñuy fas yéene fàttalante dafa aju ci mbir mu tasaaroo, yaatu lool, dugg ci sunu jaamu Yàlla ba neexatut xàmmee ak moom, waaye dugg ci suñuy jëflante it ba jëflante bu rafet neexatut a xàmmee diggante nit ak mbokkum nitam, rawatina nit ak mbokkum jullitam. Tomb boobu, woroom xam-xam yi nee nañ mooy benn ci bakkaar yi nga xam ne Yàlla nee na du ko bale. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Waaye it dañ ko nuróole ak damm-damm boo xam ne kum dal dootu wér. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Tomb boobu di dal nit ba Yàlla du ko ko baal bu doxee seen diggante mook Yàlla. Bu dee damm-damm la boo ko dal ci yaramam it, xamkatub yax moo ci yem ak xamkatub sidit. Yàlla àtte na ba noppi ni muy def ku ko doxale digganteem ak moom. Nee na du am fii ci àdduna dara. Tey bokk yi, ku ñàkk àdduna ñàkk na àllaaxira, ndax àllaaxira ci àdduna lay baaxe. Mooy jëf joo xam ne nit daf koy jëfal Yàlla, daal di cay rax dara nag, loo xam ne da koo mbakkoor fegg, da kaa mbakkoor feggu, day jox Yàlla lii tée lii. Yàlla noonu Yàlla musal ca lool. Moom lay wax ci Alxuraan ne Yàlla mën na jéggale lu nekk ba mu des nit xëy ne daa jëm ci Yàlla, tax koo xëy wala mu tax koo rañaan. Rañaan boo ko déggee mooy jóg xaaju guddi, wala mu tax koo jànq ba Yàlla di ko yàkkaw li ko di ko séentu, waxin la mu am fu mu jàdd ba ba muy ñëw fa suñu borom àndaalewu fa dara. Ca la Yàlla doon yàkkaaw li ko naan bu diw ñëwee loolu la may àndaaleel. Yàlla nu Yàlla musal ci lool. Soo ko defee ni sax dangaa tas yaakaaram. Waaye nee na képp ku rax loo xam ne danga ko jëmale si woon ci moom, saw yaram araam na aljanna. Ñu bari bu ñu ñaan nit dañu naan Yàlla na Yàlla def saw yaram araam sawara. Loolu mooy ñaan, moom ñoo ñaan gi ñaanalante. Waaye Yàlla nee na ku rax digganteem ak leneen ci say jëf wala ci say wax, saw yaram araamal na aljanna, xaraam na aljanna, maanaam àjjana du ko teg bët, du teg bët yaramu kooku. Yàlla nu Yàlla mos ci lool. Wax na yonent bi it sallallahu alayhi wa sallam di ko nettali ay jàmbaar yu fi jaaroon yoo xam ne ba muy lim ba agsi ci kam mujj tudd, daf na yonent bi ñooña mooy ña jaar ca yoon wa, na nga ne coow topp ca ñoom. Waaye nee na la tax kat mu roy loo yonent bi ñooña ak yonent bi ni mu toll sallallahu alayhi wa sallam, nee na ko ñooña la ñuy baax baax ba ma royloo lee leen, ne leen na nga topp ci seen jéego. Ku ca amoon lu muy rax digganteem ak lim siq ak Yàlla, Yàlla dootu xool ay jëfam lu mu bari bari ak lu mu yàgg-yàgg. Nee na ko yow yonent bi it, man maa yónnee ci yow di la xamal ne li ko tàmbalee ca la la jiitu woon ba lii ñëw ci sa gannaaw lépp, képp ku ci raxati ay jëfam lu muy tudde Yàlla ak dara, Yàlla amatul ca loola soxla. Su ëllëgee lu muy yenu la di lang-lange nga moom te du xam fu mu jëm ak moom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Rax ay jëf nag, su fekkee li Yàlla wax ne moo tax ñu ënd nu fi, muy def ko muy Yàlla, teg ko palaasam ba noppi di jëfe ay ndigalam, mooy jaamu ko. Bu fekkee lim gën a li gën a rëy ci lim digle mooy loolu, mooy def ko, jox ko palaasam, teg ko palaasam, donte amul fenn fu mu xaj, waaye daal cër bi dox sa digganteeg moom, xam ne moo bind ci coobareem ak kattanam, mooy dundal, mooy rey, Moo xam lu nekk te dara ump ko. Place boobu li gën a rëy ci lim digle mooy benn teg ko place boobu te di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Su fekkee nag loolu moo gën a rëy ci li Yàlla digle, ne loolu moo tax mu bind nit ñi ak ñi nga xam ne duñ ay nit waaye ay jinne lañ tudd, lim gën a bañ yomb naa xam mooy kuy wuutal Yàlla naan fii la xaj, fii la nekk, fii la yam, fii la tàmbale, la ci des keneen na fay tàmbale, keneen na fay, keneen a yaatu ba toll fa fi Yàlla yem mu tàmbalee fa yem. Yàlla noonu Yàlla musal ci boobu pas-pas, pas-pasu rax Yàlla ak keneen wala leneen. Nag ku koy xool ci nam tuddoon bu jëkk, ci ñoo xam ne dañuy yat dara ci ay bant tudde ko Yàlla, di ko rayal ay gàtt, di ko rayal ay gudd muy gëléem ak i bokkam. Ku koy xool mën nga ko bañ a gis mu ne fàng, waaye jamono ji nekk ak na muy dikkee ci nit ñi ak ci nit ki, jamono ji nekk mbub ma muy sol ak na muy yeesawaat di topp jamono ak nit ci jamono, ndax nit ñi ñooy jamono. Am na ñoo xam ne dañuy rax seen jëf ci bu ñuy bëgg dara. Bu ñuy bëgg dara dañuy bëgg Yàlla lool bam jaral lu nekk, waaye nag danañ ko rax-rax ba Yàlla ci waxiin su doon ràññale lam ca moom dëgg-dëgg ak lañ ca jox keneen, Yàlla du ko mën a xàmmee. Yàlla na nu Yàlla musal ci boobu bëgg-bëgg, rawatina nag ak jaamu Yàlla. Bu dee bëgg-bëgg bi danañ dégg sax ci waxeenu jamono kuy wax ne daa bëgganteeg diw lool, ñu ne ko mbaa diw mi ngay bëgganteel miin nga ko, mu ne bëggante nii rekk la nag, ndax bëgg moom kenn defatu ko léegi. Ni ñuy bëgge mooy da ngay photocopie sab xol ak sag bëgg, jox photocopie bi ki nga bëgg a nax, garder original bi. Loolu nag mën naa dox diggante nit ak moroomam jaamam, ndax mën na ko bañ a xam, mën naa bañ a xam ne copier nga ko jox, waaye loolu xel xalaatul mooy dox diggante nit ak boroom bi tabaraka wa taala. Dañ koy bëgg yam ca kepp wala mara dem si nit ki def leneen, waaye topp gi it ci di jëfe ay ndigalam it léeg-léeg nit rax koo rax-rax ba dootoo xàmmee yow mi xool li ci Yàlla moom dëgg-dëgg ak li ci kooku sédd keneen wala leneen. Ndax ci misaal bari na nuñ ko mën a xame, da nga gis ku woote ba nit ñi dikk, te moo ne ba mu leen di woo danaan kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, woo naa la. Am ñu wuy ji ñoo xam ne xamuñu ko sax, waaye ñoom moom lam woote moo tax ñu jóg, waaye buñ ñëwee du am wenn lay ca la muy woote, wum naan Alxuraan nee na wala yonent bi nee na, wala bu dee ab murit la mu ne Sëriñ Tuubaa nee na te mu wér, du ko am. Waaye nag boo xoolee jotaay ba rax ga muy rax ca ngay xame ne boo amee rooguy dund te nga fiir te amug yëg, doo def lu dul daal di jóg rek dem, ndax dañoo rax jaamu Yàlla gi ak leneen loo lu kenn xamul lu mu doon. Te lu kenn xamul lu mu doon nag nit waru caa séentu pay gu ko ci Yàlla di fay, ndax Yàlla si boppam du xam lu mu doon ak li muy xam lépp. Waaye léeg-léeg nga dégg kuy ñaan koo xam ne ñaan a fi gën a jafe, ndax Yàlla moo santaane ñu ñaan. Bu Yàlla santaane ci Alxuraan nag, buñ jëlee yaxu Alxuraan bi kese kese te xóotaluñ ko, dañ naan kon ñaan lu ab jullit sàggan sàggan bu xàmmee bala moo faatu war naa ñaan wenn yoon bokk lu mu gàtt gàtt. Waaye ñaan moomu li ko Yàlla digle digle daf ca gàllaat lu ko jafeel lool, ndax nee na léeg-léeg ngeen ñaan loo xam ne gënut ci yéen, léeg-léeg ngeen bañ a ñaan loo xam ne moo gën ci yéen fuuf. Waaye nag wolof day wax ne macc sump dana tax sump wex, te fekk sump bu neexee day saf suukar, waaye macc daxaar dana tax daxaar wex. Dana gis koo xam ne day fas yéene jóg jëfe ndigalu suñu borom di ñaan, Ni ko Yàlla diglee ni yonent bi neel nit ñi, jaam ñi, Yàlla ngi nuu rek, booy ñaan rek dana ko dégg te day daal di tontu fa saasa, may la la nga bëgg. Jër sa dem nag dëkk ak dëkk wala barab ak barab, ndax foo nekk rek boo ñaanee ma nga ci sa pegg dina ko dégg. Waaye léeg-léeg ñu rax ci loo xam ne nag mooy yàq connexion bi, ndax léeg-léeg nit yor connexion muy di connecté ba mu yàgg mu dugg ci menn pax fu xure, connexion ba ne meng, te fekk mi ngi tàkk, te connexion bi mi ngi tàkk. Kon am na lu xew, faw day jógaat ba taxawaat fu kawe foo xam ne connexion ba agsi na fa, ñu door ko mën a jot, mu door a mën a jot, lu yomb xam la. Waaye danga gis kuy ñaan di ñaan ba ci digg mu yàq ko. Ku xool mbind sëriñ bi da nga ci gis ne ku xam yoonu ñaan la. Sëriñ bi nim doyloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fam ko teg, nee na njabootam gépp ak lim am lépp yonent bi jaral na ko ko. Buñ ne woon na fi yonent bi dañ koy yóbbu, waaye su ngeen joxee alal mu des fi, nee na dana joxe lim am lépp ba bu laajee bakkanam bi mu joxe waale ko. Nee na it su yonent bi doon dox sallallahu alayhi wa sallam bay bëgg a joggi ak dëkk, moom sëriñ bi day tëdde ak wet, fab dégg gi teg ca lexam ba benn ba, yonent bi jaar ca benn lex ba jàll, dara bañ koo laal. Nee na yonent bi ko gënal ak njaboot gu muy am, moo ko gënal alal. Waaye taxut nag buy ñaan ya buy ñaan ñaan yonent bi, Yàlla lay ñaan. Danaan Yàlla, Yàlla nag ma may nangam, maa ngi lay ñaan nga may ma nangam ci dara yonent bi. Yàlla ci boppam wane ne aw yoonu ñaan ci bu ñu julli ci yonent bi. Bu ñu julli ci yonent bi, yonent bi lañ yéene xéewal gi, waaye dañuy jaar ci Yàlla mu wàcc ci yonent bi, dañuy jaari feneen, waaye ci Yàlla lañuy jaare nag. Sallallahu alayhi wa sallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sallu alayhi wa sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Laajoon na yonent bi nu ñuy jullee ci yow, kayfa salaatu alayka ya rasulallah? Mu ne da ngay wax ne allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kama barakta ala Ibrahima innaka hamidun majid, kama sallayta ala Ibrahima innaka hamidun majid. Dellu wax ne allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima innaka hamidun majid, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp dafa am fu muy jaare ji, waaye Yàlla ca Yàlla. Moo tax léeg-léeg nit yàq ak ñaanam, léeg-léeg it nit bëgg dara lu munta ñàkk, jóg di ko wuti, Yàlla yor ko, waaye lay tax lu ci jot te day yaakaar ne moom noteel nañ ko ko ci ay misaanu xasanaatam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye la koy yàq mooy day jàdd jàddaan fu bare bari te du ko teg fenn. Waaye léeg-léeg it nit jub jublu ci nangam, te sëñ bu mag bi ko fonkoon, loo jublu ci nangam ji ngay def la. Wax na genn góor gu ñuy wax sëñ Demba Kebe ne ko di def dara te jubluwoo ca dara, fasu ca dara, mi ngi mel ne di ñaw di boros rek te fasoo catul wëñ ga, soo roccee léppay demandoo. Da ngay defee nag jàpp na te fekk jàpput. Waaye nag nee na ko la nga cay fas da ngay jël Yàlla seere ne ko lii may def yow laa ci yaakaar, yow rek a tax ma di ko def. Soo ko dee bàyyi nga ne li ma ci fas mooy Yàllaa ko tere ma di ko bàyyi. Su boobaa da nga am, bu dee lee la da ngay am bu yool, bu dee lii bàyyi da nga ci am yool. Moo tax jullit, ab jullit war nay sant saa su nekk ci ngëneel li ko Yàlla defal, boole ko ci xeeti Seydina Muhammad mi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam pas-pas bi wóor set wicc ci loxoom la ko Yàlla jaarale, muy lu nit ki fas te kenn wane ko ko. Waaye li muy wane muy tudd ay jaamu Yàlla it, yonent bi ci yi ci yonent bi indi moo gën a yomb yépp yi ma soon a ñëw, te it moo ca gën a set, moo ca gën a nite. Bu dee ay jikko itam, jikko yonent bi jàngale, su ko adduna bi doon dund, jërut ñuy defar gànnaay, jërut ñuy defar ay kaso yi nga xam ne coow laa ngeen a gàññ ci réew mi, te danañ ci dikk ci yeneen i xutob. Moo tax nit ñëpp war nañoo di taxaw léeg-léeg topp Xew-xew yi am na solo lool, waaye nag léeg-léeg it lii nga xam ne moo taxoon Yàlla yónni ay mursaloon yépp ak anbiyaaw yi it, muy nañ teg Yàlla palaasam bañ ko war a teg it, saa su nekk daa war di yeese ka yeesaat, ndax li koy dugg di ko rax te bokku ci. Moo tax ci biir taalibey murit yi, gannaaw bu jullit yépp jàllee, am na nos yu ci nos yu bari yoo xam ne ñii ay daayira lañ ko tudde, yi tudd ay daaray tarbiya, yi tudd ay association, yi tudd ay fondation, waaye bu mu ci mën di doon ak ONG, bu mu ci mën di doon, su fekkee ñi koy tuddoo ci biir sëriñ bi lañ nekk, seen daje yi ñu daje ak mbooloo ya, jàngale pas-pas bu dëgër te wér war na caa am wàll wu yaatoo yaatu. Ndax xam fi ngay teg sa tànk dana tax fan boo ko teggee ci biir fa nga koy tegaat, tànk yi mën na gën a sore, dox bi gën a gaaw. Loolu mooy yoon wu leer. Yoon wu leer bu ci ay làmp takkutit, boo cay dox doo xalaat dara, ndax xal nañ ko ba mu leer naññ. Moo tax ñuy ñaan Yàlla mu defar mbiri jullit yépp te génne leen ci rax bi ñuy rax li Yàlla moom ci ñoom te bokku ca. Te saa su nekk mu dañu wan aw yoon wi nga xam ne mooy wi gën ci noonu, te buñ ci jaaree dañ àgg fañ bëgg a àgg. Yàlla ñu ko Yàlla jàppandal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkoon ko ci lu gàtt, nee na képp koo xam ne faatu na, ñu xool ay téeréem, ab registre. Nit kuy dund ku nekk, Yàlla nga ko booleeg ñuy bind li muy def lépp. Bis dana ñëw ñu ne ko bàcc ci digg mbooloo mi, mu jàng, ñépp dégg. Te su koy jàng, ni ko nit ñiy dégg dana wuute ak ni may waxe, mooy gën a kawe fii ma taxaw, mooy gën a xumb ni may wax, te du mooy dara. Lu ci nekk na amoon la koy wax, ñëpp yi dégg, ñi waroon a xam-xam, ñi waroon a xam xam. Mooy fi muy waxe ne yow ma tubla sarair. Nee na ku fa ñëw nag, ñu xool registre bi mu set wicc ci rax lam façon digganteem ak Yàlla, rax dara lam doon jëf te Yàlla santaane ko, rax dara, moo xam muy lu ko Yàlla gàll wala muy lu mu coobarewu di ko def tam dagan. Suñ xoolee lépp set wicc, weex tàll, nee na ay ca dañ koy xool nag, jox ko ni takk der yi def léeg-léeg ci aw yoon, xool kayit nit mu walaabal, ñu tàllal ko, daal di koy sali, mu départ. Léegi-léegi it ñu xool kenn ay kayitam muy nakk nakkal, ñu ne ko droiteel, wàcc tali bi, noppeeguñ ci yow. Yàlla nañu Yàlla musal ci lool. Mooy koo xam ne dañoo xool ay téeréem, ay kayitam mu rax ba dootoo xàmmee la mu waroon a def ak la mu waroon a def. Moo tax sëriñ bu mag bi wax ci xutba boobu nga xam ne dañ koy jàng Kore ak Tabaski, waaye xutba boobu dañ ko waroon di jàng ajuma ju nekk ci jàkk yépp di ko leeral. Dem nañ ba gàllankoor yi gën a rëy bokk na ci dañ ko def barkeelu, danañ ko jàng ci Tabaski ak Korite, waaye buñ noppee dañ koy jàng noonu rek, wax seen waxi bopp. Waaye dañoo waroon di leeral bu baax a baax a baax lim ci wax lu mu doon. Bokk na ca lam ca wax, nee na mi ngi ñuy dénk ñun ñépp ñu taqoo, bañ a tàggoo ba faw ci liñ ñu tànnal, moo xam muy ay jikko ak pas-pas, ci jikko ak pas-pas ak ay wax ak i jëf te Yàlla tax. Nañ lu ci nekk, buñ bëggee jikko yu rafet, nañ dem laaj yan jikko la lislaam tànnal jullit bi bu jikko woo ko, ana yu ne ci moom te war a dañ. Bu def taalibe mu ne ana nangam la ko Sëriñ Tuubaa defoon, lan la war a fas ak lu mu war a fas. Bu dee li mu war a fas, mu fas ko ba mu dëgër, lam fasoon te du noona mu fecc ko sànni ca àll ba. Bu dee ay wax, mu xam fi ay wax di tàmbalee di tegu ci ndigalu sëriñ bi, fu mu yam mu yam fa. Su dee ay jëf, mu xam fi sëriñ bi tàmbalee ci ay jëf ak lim ko digal ak lim ko tànnal, fu mu yam mu yam fa. Bu ne woon maa ngi leen di fàttali it ngeen bañ a tàggoo ak loolu, maanaam li ñu tànnal, moo xam muy pas-pas wala jikko wala wax wala jëf, waaye dafa yemale fa wax ji, tàmbale wax jeneen wax, dafa digle yaar yoon ne maa ngi leen dénkaat it ngeen bañ a tàggoo ba faw. Fee daf na ngeen taqoo, fii daf na ngeen bañ a tàggoo ba faw.
Ak liñ leen tànnal, ndax ku tàggoog moom kat yoon ba mu jëm day dem ba mu yàgg mu tàmbale sekk ay dég, déggum sekk bu tegaatee tànkam dégg ne ko cuut, ay yool topp ko. Yool mooy jamono yi dugub du ñor, kuy dox ci toolu dugub ya koy topp, te bu dàqee ba defee ne ñoo ci nekk, ya ko sam gën a bari. Mën naa am sax duñ màtte, waaye dañ koy lëjël wit dugg fu ne ci moom, wala lu mel ne ay ngootoon nga xam ne moom daanaka gis xool ko gis ko sax yombut, waaye day lëjël nit ki ba nga xam day mel ne bu ko wàccu day dee. Waaye nee na it saa su nekk day am stress, xol bi saa bu ko seetkati xol yi xoolee day gis muy fëgg lu bari, ñu di ko jox garab yi calmetation bi, ndax lan daa tànn leneen lu bokkut lañ ko tànnal rek. Te bokk yi ku yem ci liñ ko tànnal du juum mukk. Lii lañ ma waxoon def naa ko moom, kenn du ci dëkk di juum. Xanaa kay ana li ngay def foo ko teg ngay ŋaaka ñeppi, njuum te yomb na ca. Moo tax sëriñ bi ne maa ngi leen di dénk ngeen taqoo ba faw ci lañ leen tànnal ne lii mooy pas-pas, lii mooy jikko yu rafet, kuy wax nii ngay waxe yam ca, kuy jëf nii ngay jëfe yam ca. Di leen dénk ngeen bañ a tàggoo mukk, tàqali ko mukk, wala lu leen di jéem a tàqale mukk ak liñ leen tànnal li feeg yéen a ngi dund. Ndax jéem caa tegg sa tànk lu néew néew fa muy yóbbu nit ki mooy métit yu du jeex ak njàqare lu du dakk. Te ki nga xam ne daa yóbbaale njàqare te fekk mi ngi doon dund ci kaw suuf, bu ñu sañee yaakaar ci moom njortu ëllëg it njuumte mën naa am. Nee na it mi ngi ñuy maase di tere ñuy dox jëm ci lépp loo xam ne njariñ nekku ca, ndax nee na képp kuy dox jëm ci loo xam ne njariñ nekku ca te fekk tànnal nañ ko fa njariñ nekk, su ëllëgee lu mu taseel ñum taseel ñu ngoor yanu ba gis gan fam jëm defe ni bu demee dana yanu gaay yi, bu demee fekk yan nañ ba noppi, la fa newoon jël nañ ko. Yàlla noonu Yàlla musal ci loolu. Nee na it suñ demee ba jamono wut nangam xew ba ku ko amut dootoo sa wax, muy teraanga rek, teraangay àdduna. Nee na ku jóg di wuti teraangay àdduna na fas yéene def yóbbalam wéttalam taqwa. Taqwa nag mooy pas-pas bu dëgër bi nit war a fas ab jullit ak lim war a jëf digganteem ak suñu boroom, te fexe ba la yàllay tere bu ko ci kenn seen. Ndax nee na foofu ku fa toog mbooleem lu nit ñi wuti dana jóge fa ko nit ñi doon wuti dëgmal si la, day mujj sax yow bu la Yàlla dimbalewu dëgg nga am gàllankooru sax ca la nga saxoon, ndax lépp day ñëw ne gàññ gàññaaram. Moo tax bis ñëw nañ ci moom sëriñ bu mag bi, benn waaye ñëw ne ko, loolu sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nettali na ko ci téereem, andi pañeb guro bu mag boo xam ne dañ ko ko jàppale, ndax yéene indi sëriñ bi guro rek, jakk-jakkee ko teg ci kanamam, wetti aw ñaq di appaat. Sëriñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko gure la. Mu ne ko ana la ci jublu? Mu ne ko dama la ko doon andi ndax damaa dégg ñu dangaa bëgg gura. Mu ne nañ seeti fu gura ne ci kër gi ak dëkk bi, ñu génne ko dëkk bi, bu ma kenn askanal lu may bëgg lu dul Yàlla ko yonentam. Soo gisee mu laaf ci yonent bi nag, yonent bi la Yàlla ne na ngeen ku ko bëgg Yàlla bëgg la. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Moo tax mu laaf ci yonent bi, bu ma kenn askanal lu dul bëgg Yàlla ak kub yonentam. Moo tax ki teg tànkam ci taqwa, te mooy fas li mu war a fas, di wax li muy war a wax, di jëf li muy war a jëf, jikkowoo li mu war a jikkowoo te Yàlla rekk tax, ku ci sax dana mujj lépp lu nit ñi wuti ci lu baax dana ko wutal si. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal te xiir ñu teg suñu tànk ba faw ci diine lislaam. Bari na lu jamono indi lool, te bu nit moytuwul mu mujj soppaliku diine lu bare bare la. Xaalis bokk na ci ak i bokkam, xaalis ak yami indi wala ya koy indi ñoom ñëpp, Yàlla noonu ci Yàlla musal. Moo tax ku fas yéene teg tànkam ci lu muy def, Yàlla nee na yam ca kepp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yam ca kepp. Boo dee taalibe nga ne lu ca Sëriñ Tuubaa waxoon, Te li Sëriñ Tuubaa waxut bariwut, mus sa noppi. Ñem dëkkaloon kaay leen wuyu rek lañ doon liggéeyee. Muy wax di wax ba am na ci ñoo xam ne liñ mokkal ci Sëriñ Tuubaa nee na ku ko doon seet ci ab lim dana bari lool. Am na ci ñu Yàlla may mën nañoo toog yetti waxtu yoo xam ne lu ñu wax duñ ko delluwaat, te la fa la neen fa ñoom jeexul. Te loola ñami nekk ñam newoon ci ñoom, soo leen xoolee xam ko ci ñoom, ndax dañuy am leerug jëmm, ndax teg giñ teg seen tànk ci siraatal mustaqim. Waaye ñun ñi nga xam ne it fekkuñu ko fi it, amuñu aw lay ci buñ ko fi fekkoon, ndax mbind moo fi gën a mën a yàgg. Moo tax waykat waxoon ne yow miy xool mbind mii nga jàkkaar lool, ñaanal ki ko bindoon. Ñaanal ki ko bindoon nag ñaari anam la: ñaanal ko Yàlla yërëm ko, ndax lam bind doy na waar lool.